Lucie Sané, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, madame.
Voilà, Lucie Sané, nga jiite collectif wu famille wu détenu politique yi fii ci Sénégal ci événement yi nga xam ne ñoo fi doon am ci diggante 2021 jàpp 2024. Nga gis décision bi nga xam ni Conseil constitutionnel jël na ko ba annuler loi d'interprétation de la loi d'amnistie bi nga xam ni ñu ngi ko voté récemment à l'Assemblée nationale, mu nekkoon un projet de la majorité. Déjà ci collectif bi nga jiite, naka nga gisee décision bu justice bi li?
D'abord damay saluer décision bi, mais damay saluer aussi la grandeur de nos institutions, parce que on est entre des pouvoirs, entre le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Ñu daje et le pouvoir judiciaire a tranché en toute illégalité. Te li mu tranché, je pense que ne dafay renforcer suñu démocratie. Seulement, d'après man li ma lire, je ne pense pas que ni dañu rejeter la proposition de loi. Ils ont fait des remarques concernant un article, disent-ils, qui n'est pas conforme aux lois constitutionnelles du Sénégal. Par contre, ils ont dañu dooleel li nga xamante ni sax mooy proposition de loi bi, li nga xam ne moom la doon wund. Proposition de loi bi, li mu doon wund mooy que ni rey gi fi amoon, ñaawteef yi fi amoon, torture yi fi amoon, mutilation yi fi amoon, ñu bañ ko tëj rek, fàtte ko, sànni ko géej ñu naax saay. Ay bakkan ñoo rotoon, ay nit ñoo ñàkkoon seeni cër, ay nit lañu tëjoon ci kaso bi, ay nit lañu torturé woon. Kon ñi defoon njombe yooyu ak ñaawteef yu rëy yooyu ci réew mi, àddina bi gis nañ leen àtte. Loolu moo nekkoon solowu proposition de loi bi ñu yóbbu assemblée. Te proposition de loi boobu, loolu mu doon ñaxtu di ko sàkku pour que yoon def ci liggéeyam, ñu mën a àtte bi aw yoon. Conseil constitutionnel dafa gën a dëggal loolu. Nee na même bu fekkoonte ni sax proposition de loi boobu demul woon assemblée, amnistie bi du mës a maanaam annulé li nga xamante ni mooy yoon liggéey bi mu ci war a def. Kon amnistie bi làqul benn yoon reykatu nit ñi, làqul benn yoon topp ñi nga xam ne ñoom ñoo tortionnaire yi. Kon loolu gën na lekk suñu bopp. May wax ne nag loolu ci li ñuy yóbbu mooy que ne tey ji dafa jot kon dirigeant yi fi nekk wala le parti Pastef nga xamante ni ba xeex bi taxawee da koo jiite woon, ndaw ñëpp jóg ànd ci pour cette révolution là. Parti boobu nañuy jóg, ñu jël dossier bi, ñu jébbal ko Cour pénale internationale.
D'accord.
Cour pénale internationale mu def ci liggéeyam, ku ñu ci war a topp ñu topp la ba ñu leeral mbir yi, ndax bakkanu doomu aadama dafa fort. Lu tollu 100 ndaw ñàkk na yéen ci réew mi, kon loolu mënut a nax saay. Beneen bi mooy justice su Sénégal bii, ñoom ci seen bopp nañu jël seen matuwaay nag. Léegi nag la balle est dans le camp, comme on dit. Nañu jël seen matuwaay ba lii nañu ko leeralal. Ñun way jullit, ñun sénégalais, li ñu soxal mooy lii mbir mi na leer. Ku rey nit nañu xam ku ko rey, lu tax mu rey ko nañu koo xam, ki ko sooke jëkkee ci Adji Sarr nañu xam ñii ku ci nekk nañ la teg sa place, lu ñu war yoon ñu def ko, ndax lépp nag fa la soxee ko.
Est-ce que tey jii, madame Lucie, da ngay xaar comme que majorité bi ñoo dugaloon loi d'interprétation bi ñu annulé ko, est-ce que da ngay xaar yéen ñu dugalaat beneen loi boo xam ne vraiment dañuy abroger cette loi d'amnistie bi président Macky Sall tegoon pour ñu voter ko, pour rek justice mën a def liggéeyam en toute indépendance?
Madame, jàpp naa ne décision conseil constitutionnel bi libéré na la justice. Conseil constitutionnel li mu wax mooy que ne suite aux engagements yi nga xamante ni le Sénégal daf ko ratifié, convention yi mu ratifié sur le plan international concernant les cas d'homicide et de torture, conseil constitutionnel nee na amnistie mënut a couvrir benn cas de torture wala benn cas d'homicide. Ñun li ñu soxal mooy cas de torture yooyu ak cas d'homicide yooyu ñoo leeral ko, yoon def ko liggéeyam. Kon ñun abrogation pour léegi loi bi, ñun nekkuñu ci dynamique boobu. Dynamique bi ñu nekk, am nga alal bi yàqu mënuñ ko méngale ak bakkan yoon, alal bi yàqu mënuñ koo méngale ci ñàkk cëram, alal bi wadd mënuñ ko méngale ak dara, parce que yooyu du dara, c'est des biens matériels. Kon loolu mën nañu am yeneen voies et moyens yu ñu koy saafarale vis-à-vis ñi nga xamante ne ñoom ñoo yàqule seen alal ak yan contexte la ko yàqule. Mais bakkan yi, encore une fois, ñun tout ce que l'on demande, c'est que justice soit rendue au nom de cette martyr, justice soit rendue pour ñi nga xamante ni dañ leen a torturé, rax ci dolli nag duñu ay nit ñu def dara, nekkul woon lu dul di exercer loo xamante ni ñu ndey charte réew mi moo leen ko may, muy ay marché ñu doon def ay manifestation.
Ñun loolu rek la ñuy laaj, ñun soxlawuñu beneen loi bu ñu mën a ko. Li ñuy soxla daal mooy ñu conseil bi di leeral démb, mooy que ne lii seen njàqare ci loi amnistie bi, maa ngi dalal seen xel ne amnistie bi du nëbb benn ay benn meurtre wala homicide, amnistie bi du ko couvrir. Kon sant nañ Yàlla, ñuy jaajëfal nag Amadou Ba, ndax wax dëgg Yàlla bay na ci la jëm, ndax moom moo indi lii yëpp. Xëy na moom bu dugal woon loi interprétative bi nga xamante ni nag dañ koy saluer de, parce que def na ko dans les règles de l'art. Benn article rek lañ ci rejeté ci conseil bi rejeté, kon conseil bi dàqul sax loi interprétative bi. Benn article rek la wax ne méngoowul ak charte réew mi. Benn article, si je m'abuse, article 27 wala article 21, loolu rek la wax ne dañ ciy yokk ci loi bi loo xamante ni dëppoowul ak les charte réew mi. Kon cela ne veut pas dire que ni dafa rejeté proposition de loi boobu.
D'accord.
Daf ko réconforté au contraire. Kon ñu koy sant di ko jaajëfal bu baax moom Amadou Ba, mais ñuy sant di remercier aussi conseil constitutionnel, di wax ne démocratie li mooy démocratie. Kenn dootu wax ne la justice a les mains liées.
D'accord.
Waaw.
Kon tey jii suñ la déggee, xeex bi dafay woy continuer. Fi ñu toll nii sax ñu ngi laam-laamee poursuite contre le président Macky Sall. Est-ce que fas yéene nga xeex boobule ànd si ak ñi ngeen wax a àndal ba Cour pénale internationale? Parce que ñu ngi dégg ñi siy wax, de même que l'avocat Juan Branco.
Waaw, Juan Branco boobu dañ koy jaajëfal moom itam. Bokkuñu xeet, waaye liggéey moo ñu boole, askan moo ñu boole, maanaam humanité moo ñu boole. Mu am ci taxawaay boo xamante ni ñu ko gënoon a séntu ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal réew mi te gisuñ ko ci ñoom. Kon kooku dinañ ko jaajëfal au passage. Loolu ngay wax nag ci affaire wu traduire le président Macky Sall en justice, man mouvement bu ma gis mu jóg taxaw ci loolu, dinaa taxaw ci wetam te dinaa ci bëri ay morom. Impunité moo war a jóg ci réew mi, abus de pouvoir moo war a jóg ci réew mi, jël doole, jël état teg ko ci kaw askan di leen opprimer, loolu dafa war a jeex ci Afrique, dafa war a jeex ci Afrique. Macky Sall nag li ñu ko war a mën a toppee ci Sénégal dafa bari. Macky Sall tey jii pour réew mi yegg bi moo ko fi yegg. Bu ñu xoolee léegi génn ci Cour des comptes, ku ko dégg daal sa génne. Cas Covid bi ñuy wax ni sax, man daf ma indigné ba ci sama biir suuf. Gàcce gu rëy la, nit ñi nekk ci mbas, ñuy wàññi ay milliards pour lu nit ñi fajoo, pour lu dimbali nit ñi, ñu di ko jël di ko séddoo. Lii c'est honteux, gàcce bu rëy la, gàcce mënu ko passé. Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom ñëpp dañ leen a war a traduire en justice, parce que dañ ko fee def. Ku ko fi deful waxuñ la ko. Ablaye Wade kenn sàkku ko ci moom, Abdou Diouf kenn sàkku ko ci moom. Kon buñ ko sàkkoo ci Macky Sall, Macky Sall moo ko fi liggéey. Et à la grande déception des Sénégalais, man de personnellement musuma woon a njort ne Macky Sall nit la koo xamante ni sañ na lu mel ni ci réew mi. Macky Sall a trahi la nation sénégalaise, il a trahi le peuple sénégalais. Kon Macky Sall mérite d'être poursuivi, war nañ koo topp pour haute trahison. Acte yi mu def yoo xamante ne ay acte de haute trahison la, duñu benn, duñu ñaar, duñu ñett, duñu ñeent. Macky Sall nañ ko jëloo ci Sénégal, mu ñëw wax ñu moom ni mu yoree woon réew mi lan la ak ci lan la ko teg. Macky Sall luy jig njaaga moom mooy njaag. Lii lépp ci moom la. Man groupe bu ma gis ñu taxaw engagé xeex bi, man li si mun ko yëgee, maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw.
D'accord. Dernière question wala sax situation wu détenu, famille wu détenu politique yi actuellement naka la demee? Est-ce que tension bi wàcc na socialement, naka ngeen koy dundee?
Waaw, tension bi wàcc na dans la mesure où heure bii daaw mu ngi fekkoon ci xeex bi, talatuñu lekk, talatuñu woon naan, ñu ngi doon xool naka la ñuy def ba suñ doom yi ñu atte leen, naka lañ doon def ba suñ doom yi ñu génn ci li nga xamante ni loolu lañ leen teg. Ren jii nag sant Yàlla bi nga xamante ni vague vent boobu yëpp jàll na, jàll na, dégg nga, ñu ngi ci jàmm, te loolu jàmm jàmm moo la gën. Beneen bi mooy famille yi, wax dëgg Yàlla, gannaaw bu ñu sante Yàlla ci libération yi nga xamante ne xale yi génne nañ leen ci kaso bi, indemnité yi nga xamante ni xale yi war nañ koo jot commencé nañ di ko joxe. Mais nag plus de 2000 personnes la ñu dugalandoo woon ci kaso bi. Bu ñu bëggee loolu ñëpp ñu ut ku ci nekk ñu wutal la dossier wala nga dem jëli sa indemnité ak nu mu tuuti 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 yaaka moom. Mais gëm naa ne du doon mënul nekk lu gaaw. Mais nag war nañ koo gaawal dans la mesure où ay nit dañ ci ñàkk seen i liggéey, nit ñi dañuy ñàkk seen i liggéey, mu am ñoo xam ne dañ ci génn ak ay jàngoro ak ay feebar. Ba léegi nii bu yàggul dara, semaine bi passé am na ko ci wàcc liggéey à Ziguinchor, koo xam ne bal lañ ko dóoroon mu teg ci yaramam. Kon séquelles yaa ngi fi, traumatisme baa ngi fi, famille yi ñu ci bëri ba léegi nii ñu ngi traumatisé wu. Ñi nga xamante ni ñoo nekkoon les victimes directes Dundoon sévices yooyu ba léegi nii traumatisme boobu mu ngi def ci ñoom. Loolu aussi, que muy état, que muy le parti Pastef, war nañ ci yokk seen taxawaay. Ñun dañ leen koy sant, buñ ko ñaan ne dañ leen koy sant, nañu yokk seen taxawaay ci loolu ba vraiment victime yi nga xamante ne ñàkkuñu seen bakkan waaye dañu am ay laago, ñoo ngi fi ba léegi, ñu taxawu leen ci nu mu gën a gaawee, parce que nit doo ko xeebal jàngoro. Nañ leen taxaw ci nu mu gën a gaawee, parce que tamit am na loo xamante ni bu nit ki sësee mën na indi yeneen, bu ko defee ku nekk jàpp naan ñii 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 naa ñii nii. Kon ñoom itam nañu baral seen liggéey, nañu baral seen liggéey. Ñun waajur yi nag, bi xale yi génnee ci kaso bi, ñu nekk ay majeur bi ay mag, dafa am loo xamante ni dañu ne dootuñu, mënatuñoo taxaw ci seen kanam, parce que juridiquement c'est des majeurs. Kon li nga xamante ni moom moo des ci xeex bi, ñun duñ def lu dul taxaw seen ginnaaw, accompagner leen. Waaw, ñun loolu moo ci suñu cër actuellement. Mais daal war nañoo gaaw ci seen indemnisation yi, mais nañu yokk prise en charge yi, parce que ñu ci feebar di ci sonn ba léegi ñu ngi fi di sonn.
D'accord. Madame Lucie Sané, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci nangoo tontu bi nga nangoo tontu suñuy laaj.
Je vous en prie, madame. Merci à vous aussi, merci.
May fàttali ni yow yaa jiite collectif des familles des détenus politiques ci événement yi nga xam ne moo doon am fii ci Sénégal ci diggante 2021 jàpp 2024. Jërëjëf Lucie Sané.
Merci beaucoup, madame. Merci.